Asalaamaaleykum chers amis et internautes, yéen mi faral dañu seetaan fii ci Sénégal Média. Tey nag dañoo doxantu ak yéen ñëw fii ba Yoff Apex, ñëw seet si Ouzin Keita, nga xamante ne artiste la, kenn dootu ko présenté. Waaye nag Ouzin dafa dégmal bis bu rëy, bis boo xamante ne nee naa leen àdduna wérngër képp ñëpp a ngi koy xaar, ah, muy combat diggante moom ak Pawlish. Waaye balaa ma ciy xuus rek, damay bàyyi Ouzin mu nuyu ak ñu ñuy seetaan. Ouzin, noo def?
Asalaamaaleykum. Ginnaaw Yàlla mu jógee si bi, sant sama ñaar waajur, di sant kilifa diine, kilifa aaday, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal sama papa, sama yaay nekk suuf, yàlla suuf ay seen kaw si bakk seen am sang-sang, di wax sama combat bi suba mën a pare, yàlla ma Yàlla may ndam si bakk seen am sang-sang, salaam salaam. Di ñaanal waa Touba, di ñaanal samay fans ñu si jàpp, ku su ma ni Moustapha Tall, Père Ndiaye, Père Ndiaye, macha Allah, bi nga xam ne mooy hôpital Youssou Mbargane bi nekk jëpp, waa jëpp xam nañ ko, waa Derklé xam nañ ko, muy Père Ndiaye, ni ko ñu ko baax. Di nuyu tam Amar Sow, jàpp na si combat, di nuyu samay fans, di nuyu samay soppe, di nuyu ñëpp.
Waaw, mais Ouzin, ñu bëggoon xam rek, ah, lu tuuti rek, xamante ne bëriwul, parce que xam nañ ni actuellement amoo jot, ah, amoo temps, mais dañoo bëgg a xam ni Ouzin, yow ñëpp dañ laa xamee ci wàllum woy, ñu ñoo gis la ci biir làmb, lan moo la ci dugal ci combat bi?
Xam nga man Mbaye damaa sonal, sonal ma àdduna, sonal ma di ma wax yu ñaaw, sonal ma, fàtt ma yow fu ma Yàlla moo tax ma bëggaa, moo tax bëggaa def loo xam ne dama mën a may jàmm salaam.
Ah, léegi daal yow daal da ngaa jàpp ni il fallait que yow nga tëggal la combat diggante yow ak Pawlish ba tax Pawlish mu may la jàmm.
Waaw, may ma jàmm salaam.
Mu may la jàmm salaam. Waaw Ouzin, est-ce que nekkul ni tamit musique bi moom moo doxatul ba tax na Ouzin yow daal nga ne da ngay bàyyi lépp daal dugg daal si làmb bi? Ñu waxante tamit dëgg rek entre ñun.
Maa ngi fépp, xam nga artiste bu ne artiste, artiste mooy loolu. Da bu la weesoo tey damaa waxoon tey dootuma waxati ci ko bu nekk suba du ma wax. Tànk daanu ma Pawlish Mbaye dootuma waxati. Ñëpp na ñëw yenn si, ndax suba sama papa xaar damaa war a indi nag tey. Damaa war a def yenn fii, ñëpp ñëw. Waaw, dama bëgg nag du ma waxaat tey jii. Tey génn naa fi son boo xam ne pare def ma promo bi muy Bara Mbaye Zaki San. Gis nga ba ma doon def si sees. Waaw, génn naa ko, mu ngi si internet, mu ngi si YouTube bi ba tey, topp ma guma promo bi. Xam nga yenn saa yi temps du am. Waaw, fu mu toll nii làmb ji fii laay tàkkee, fii laay fayee. Moo tax maa ngi ñaan te Yàlla tax di ñaan Yàlla ma Yàlla mbay ndam si kaw Pawlish Mbaye, si bakke juróom-ñaar sëñ Fallou, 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 sëñ Fallou.
Mooy bu neen nee naa leen kon di ngeen ko déggee, ah, Ouzin nee na ci barke sëñ Fallou mu ngi ñaan yal na ko Yàlla may ndam. Te ñun tamit nag, waaw, si barke ji juróom-ñaar sëñ Fallou, comme ni mu ko waxee, ah, ñun tamit nag duñ def lu dul rek di la ko ñaan. Mais Ouzin, tey bu Yàlla defoon nga daan Pawlish Mbaye si wàllum làmb ji, beneen mbër bu taxawee ni daf laa soxla, Ouzin day dem wala Ouzin day bañ?
Ku nga mbër ma daane après laa lay tontu.
Boo daanee après nga may tontu.
Waaw, lu ma tontu ko fu mu toll nii na nekk à suivre. Waaw.
Na nekk gum daal à suivre.
Waaw.
Waaw, baax na. Waa tey ñu bëggoon a woon xam préparation bi naka la fay demee. Ouzin lan lay waajal suba waa stade ba, say fan si lan nga leen di waajal suba?
Lu bees tàkk lat, lu bees tàkk, lu bees tàkk. Sonal lu bees tàkk la, Yàlla baax na.
Ah wax daal lu bees tàkk tamit, mais décortiquer ñu wàllum préparation bi, ah, organisation yi, ñan ñoo si jàpp, nga wax ñu si ñu xam.
Ñu si jàpp bëri na. Samba Ndour, sama sëñ bi nekk Touba kàcc bàyyi laat, di nuyu waa kër sëñ Touba yi, jàpp nañ si. Di nuyu sama benn sëñ bi nekk Casamance, macha Allah, Sakho, maa ngi koy nuyu ba mu Casamance. Maa ngi nuyu waa Guinée Bissau, maa ngi nuyu waa Mali, bàyyiwuma kenn. Ndax ko xam-xam man doomu làkkat laa, man Kayta laa sant. Sama maam tam pël la, Saw la sant. Sama beneen maam bi ki gaañu Jóob la sant. Kenn ko si sant, ñeneen sant Jeng, ñi sant Mbay, mooy loolu. Xam dama bëri famille, ñi géew, ñi bambara, ñi pël, ñi naan, ñi ay dara. Waaw, sama famille, ma famille dafa riis. Waaw.
Ouzin daal, yow daal ni ma la gisee daal ragaloo ragaloo de, parce que nag ku gis Pawlish Mbaye, yow nga song ko, ah, nangoo lekk avance am, ñuy wax nga ne yow da nga koy daan, ah Ouzin.
Xam nga tam àdduna ni da ngay nekk fitu gaynde. Àdduna fi man daa ma jox ñëpp rendez-vous suba 4 heures laa war a dugg si bu na sonn Yàlla.
Incha Allah.
Dama jox rendez-vous, dama bëgg suba, dama bëgg, maa ngi nuyu ñëpp di wax ne ñëpp ne préparé. Sa bakk seen naam sang-sang gaay Préparé leen, ñëpp préparé leen, dara du yomb.
Ok mbokk yi, yéen mi ñu doon seetaan si Sénégal Média, ñoo ko déggandoo. Ouzin nee na mu ngi leen jox dig daje suba fële sa 16h. Waaye nag du ma tëjagum ndax dama fi gis xale bu jigéen bu jongoma bu def classe, moom nga xamante ne daa bokk ci wàllum organisation bi. Du ma def lu dul rek mu jege si ma rek ñu waxtaan tuuti rek ci combat bi Ouzin dëgg ma suba. Soxna sa jongoma lan la tamit?
Gis nga.
Soxna si, ñu bëggoon a woon xam sa relation ak Ouzin Keita lan la.
Ouzin da di ku baax si ñun, bëgg sama xarit Malick Ndoye, te man ku ko bëgg dafay mel ni mën nga bëgg, parce que dafa bokk si man. Fu ma nekk mu fekk ma fa, fu mu nekk ma fekk ko fa. Maa ngi moom dañ yàgg, démb la du tey. Ku ko bëgg war naa koo mën a bëgg.
Ñu gis ni yéen a ngi nekk ci wàccaayu combat, ñu bëggoon a woon xam préparation yi naka la fa demee.
Ñu ngi waajal combat bi, fi mu ne nii dara manqué wul. Nag yaa ngi fi, xar yi, gëléem yi, mbana yaa ngi nii, di waajal togg ceeb bu saf, ceebu ngéwél dëgg neex. Xam nga man doomu géwél laa. Waaw, ma ñëw fekk samay moroomi géwél, ay Xadi Njaay, Malick Ndoye, ñun ñëpp ñu ngi koy waajal daal. Waaw, ñu ngi koy waajal doole, di ñaan Yàlla nag may.
Waaw, léegi soxna si, tey boo amoon tey li ngay wax kii di Pawlish Mbaye, lan lay doon?
Pawlish, waajalal sa bopp, Ouzin mu ngi ñëw de, te Ouzin bu jàppee dafay daan, dëgg neexul.
Waaw, tey boo amoon tey conseil bi ngay jox jeunesse yi kon ñii nii war a dem si stade bi, ban conseil la war a doon?
Ñu vigilant rek te xam ni tamit lii fo la rek, loolu rek laa leen mën a wax, waaw.
Waaw.
Rek fair play kese.
Fair play ak ambiance, yéen ndax moom ngeen woote.
Kese.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñuy seetaan waa Sénégal Média, di nuyu suñu fans club yi, di nuyu ñëpp, di ñaan nag Yàlla may ñu ndam suba incha Allah. Ñu ñëpp sàkku si ñëpp ñaan incha Allah.
Ahmed, ñu bëggoon a xam sa relation ak kii di Ouzin Keita lan la.
Ouzin moom Yàllaa ñu boole, sama doom day yàgg na depuis boobu ba léegi, fu mu tudd na Ahmed Zador, Yàlla moo ñu boole. Waaw, di ko Yàlla di ko ñaan Yàlla may ko ndam incha Allah.
Ñu bëggoon a woon xam parce que yéen a ngi si wàccaay combat bi, ku ne xam na ni combat bi suba la incha Allah. Ñu bëggoon a xam préparation bi, commencement bi ba fii ngeen toll, naka la fa demee.
Waaw, ñu ngi si, ñu gis nañ kër gi nu mu mel, ñu ngi si boobu ba léegi, ñu ngi si di ñaan Yàlla may ñu ndam. Xam nga ñu ñëpp ñu ñaan, ñëpp ñaanañu ñu daan si jël bu gaaw sax bu am benn werante si barke Seydina Mouhamed.
Léegi yow tey boo amoon conseil bi ngay jox supporters yi ñi war a ñëw seetaan si leen, lan lay doon?
Pour ñu dal rek, dal sans am dara, ñëw toog seetaan si rek ambiance, ñu daan ñëwaat si kër gi feete suñu victoire.
Léegi nag kii di adversaire bi moom la ngeen di koy wax?
Amul lu ma koy wax, kooku moom amul lu ma koy wax. Ba jour ba rek laa koy wax. Déedéet, amul lu ma koy wax, na pare, na pare rek laa koy wax. Fii si commune taxawaalu, na pare rek laa koy wax. Kooku moom na pare rek laa koy wax.
Moom daal na dëggal boppam.
Na dëggal boppam, voilà, pare rek.
Ok, kon nag dañ lay bàyyi rek ba ci kanam nga nekk ci liggéey bi. Waaw, ok, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla may ndam. Ñoo ko bokk. Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi toggaloon ak Ahmed Jador, muy doomu ndey fii si ku ñuy naan Ouzin Keita, ñu gën ko xàmmee si artiste. Waaye Ouzin bii pa dafa ñëw ci beneen façade, nee naa leen dafa jël avance koo xamante ne ni kenn dootu ko kii présenté ci wàllum show bi ak ci wàllum comédie bi, ñu gën ko xamee si turu Pawlish Mbaye. Duñ def rek lu dul jox leen di daje rek ba suba incha Allah. Waaye nag bu leen dem, tous les événements se passent ici, fii si Sénégal Média TV. Di nuyu sama caméraman, kenn du moom, bu jekkee rek moom la. Bye bye.